Daje fii tey di waxtaan suñu biir entre militant ak responsable Parti socialiste. Ci biir waxtaan bi jib na ne camarades yi fi mu toll nii soxla nañ ñu dem renouvellement, te ñuy fàttali ne Parti socialiste mooy parti bi nga xam ne moom kenn Sénégal moom moo fi ñemee jaay carte, moom moo fi ñemee dem renouvellement. Loolu nag comme lu ñu cosaanoo la, lu ñu baaxoo la, jàpp nañ ne dañ cee war a àgg. Fii 3 at a ngi nii ci ginnaaw waroon nañ cee àgg, waaye Yàlla def na mujjul mot. Li fi mu toll nii nag, camarades yi jàpp nañ ne jot na nag ñu dem ci renouvellement yi, parce que nag suñu mbaaxu maam la, ñun doo nga ko fi ñeme, te il faut pas que ñeneen ñi tamit di ñu ñeme, ndaxte li ñu ñeme woon démb defatuñ ko. Donc yoon boobu mënuñ ko bàyyi. Moo tax camarades yi ne il faut que parti bi yëpp ci boppam dem ci renouvellement yi. Ànd bi ci biir Benno Bokk Yaakaar, ni ko ñëpp waxee, ni ko camarades yëpp waxee, ànd bi métti na, ànd bi métti na, ànd bi dese na. Loolu dëgg la. Tey Parti socialiste, boo xoolee élection locale yi ñu mujjee, am na ci yoo xamante ne nii waa APR def nañ ñu ko. Lu mel ni am na ñu naan sax suñu benn mag bu naan ñi bokk équipe du ñu pàddante, te dañoo mel ni APR ci biir département de Mbour day pàdd PS rek. Mairie yi mu yore mu jéem ko nangu, mairie yi nga xamante ne PS moo jiite Benno Bokk Yaakaar ba nitu APR yore listam fële jéem koo nangu ci ay loxom. Donc loolu neexalul ànd. Te ñuy fàttali ne APR ñun duñ seeni nawle lañ, seeni partenaire lañ, ndaxte coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ñoom créé wuñ ko, ñun ak ñoom ñoo ko créé ci 2012. Kon nag ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Bu Yàlla defee nag ñoom ñu yore parti bi gën a mag jiitu, am na noo xamante ne nii buñ koy doxalee dañuy yàq ànd bi, ànd bi du rafet, ànd bi du neex. Te ànd bi neexul fii ci Mbour, neexewul feneen, mais rawatina nag fii ci Mbour, xam ne Ousmane Tanor Dieng lañ ñu doon rusee. Ba Ousmane Tanor Dieng demee ba léegi nag ci lañ ñu gën a woon seen jikko, di ñu beddi, di woote ci suuf, di ñu ci boole. Bu loolu nag bu ko defee, camarades yi ne nag jot nañu taxaw changer doxalin ñu nag ñii suñu diggante ak ñii. Il faut que ñu changer doxalin bi. Dootul doon rek doxalinu toog naan waaw kaay leen voté ñu dem voté, mais déet, dinañ waxtaan ak base bi, déglu base bi ba base bi yeb ñu. Bu boobaa ñu taxaw ne leen nag lii dootul mën a wéy, dañuy taxaw. Tab ci élection ak responsabilité yu bëri ci dëkk bi, gis nañ ne buñ koy joxe dañuy bedd ndaw yi, di jël mag ñi rek chaque jour, di jël mag ñi ak te ndaw yi la ñuy woone leen kaay leen xeex kaay pour falu. Dégg nañ ne sax ne ci département de Mbour ñeent poste député yi ñu fi am, benn ndaw bokk ci. Ñu jàpp ne nag loolu bu ko Benno Bokk Yaakaar defee, daanaka mu ngi andil boppam problème, parce que ndaw yi ñoom ñooy fal, te ndaw yi léegi nirootuñoo ndaw yu yàgg ya, mënatuñoo toog rek di déglu di noppi, parce que ñoo fi ëpp, ñoom ñooy fal. Donc ku bëgg a falu, il faut nga ànd ak ñoom. Gis nañ ne nag loolu mu ngi tendance boobu mu ngi am, te jàpp nañ ne xëy na Benno du ko def, waaye bu ko defee mu ngi àndil boppam problème. Waaw, loolu buñ ci tolloo dinañ toogaat ak militants yi wax ba xam ndax dañuy boycotter, ndax dañuy dem ci beneen liste. Mais loolu ñun ak militants yi la, ñun ak responsable yi la, buñ ci tolloo dinañ ko évaluer.